Àllarba 11 ci wutam xarit atum 1444 gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, ca Hann Maristes dañuy wutali foofe nag, ay hydrocarbure jóge si tuyau yu SAR yi moo fa daal di génnaat, génn ci biir kër yi, jaxasoo ko ndox ma, indi fa kawteef dëgg ci wàllum nekkin ak alam bi ak ñi nga xam ne ñoo di askan wa, dundin woo xamante ne bi dara ñoo ngi si ñàkk kaaraange gu tar. Joytu nañ ko, nañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Amadou Bari si njëlbeenu xibaar yi. Ca diwaanu Colobane, ab woto boo xamante ne bi yabam ga nag daa war doon jaar foofee ci guddaay, wala nag mu daal di mbëkk passerelle ba, ba toj lu bari bari, toj toj goo xamante ne bi indi na jafe-jafe ci dem njëkk dikk ga. Ñi nga xam ne ñooy askan wa ñaawlu nañu bu baax nag kawteef googu nga xamante ne bi mën naa jur jéey te mën a jur loraange si askan wi nga xamante ne bi ki ko def day mel ni daa def tayef. 15 si weeru août bi ñu nekk dinañu tëj hôpital bi nga xam ne moo di Le Dantec. Ñi nga xam ne nag ñoo di kilifa yo ko daal di yor, buñ sukkandikoo ci kàddu yi directeur général bi, docteur Babacar Thiandoum, dañ daal di am ay man-man yoo xam ne noonu la ñuy daal di wéyale li nga xam ne moo di paj mi ak paju gi ak ay bërëb yoo xam ne dañ ko daal di càllawle, ñoom ñëpp askan wi mën ci mën a daal di gis seen bopp. Ay leeram lañ ko daal di teewlu si biir xibaar laata ñu wëlbatiku nag si gëstu bés bi nga xam ne moom lañu jagleel gox bi nga xamante ne bii moo di Barkédji ca diwaanu Saloum, ca département bu Linguère la bokk, di commune bi nga xam ne moo fa daal di gën a yaatu, am lu toll si 132 chef de village. Ki nga xam ne moo di Sékou Diallo dinañu daal defal gëstu bi, mooy ndar képp jotaay bi la xibaar. Mbokk yi, dalee nag jàmm. Lu mën a jur kawteef saa su nekk, bàyyee ko si jaww ji, bàyyee ko it si li nga xam ne moo di man-man ak ñàkk a taxawu, di yàpp hydrocarbure boo xam ne mu ngay wéy di sonal askan wa foofee ca diwaanu Hann Maristes. Daan nañuy xëy gisaat ko mu jaxasoog ndox mi. Dafa mel ni nag tuyau yu SAR yi ñoo daal di toj ba indi fa loolee nga xam te ne bi moo di hydrocarbure bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy nokki, baaxul seen ak dund, man faa jur kawteef saa su nekk, te it mën a jur jéey ak kawteef, askan wa am njaqare. Ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi di daal di dalal xel ca diwaanu Hann Maristes, ñu ànd seeg Amadou Bari.
Xeetu gasoil bu am doole mooy dalal képp ku fi jaar. Ay kër, boutique, station service nekk ci wet gi, ñoom ñëpp daal di tëjandoo. Axe bi nekk ci yoon port Dakar nekk ci waxtu wi ci décor bu doy waar. Ndox taw bi bàyyeeko ci parc Hann jaxasoo ak gasoil bi, jox nag ndox bu ñuul kukk di déversé wu ci tali bi. Waa ji dëkk ci wet gi daal di gën a këram ndax carburant buy bëll ci biir. Ñu tuxal leen ci l'école CM2 Hann ci wet gi, waaye ba léegi nokki bi jafe na ci bërëb bi.
Démb ak barke démb yëpp ñaari xam nañ fa, parce que am na xale bu jigéen bu fa xëm, parce que dafa dem ba nooyam fàtt, ci biir kër gi la xamee. Keneen ki moo ngi xamee fële presque aussi. Tey yóbbu nañ ko hôpital nii may wax ak yow nii, ñëwagul, te suba la xam. Kon donc ñu ngi woo autorité daal, lépp luñ ci mën a def pour mu gaaw, ñu jàppale ñu ci mu gaaw.
Waaw.
Ku ko doon luwe tuxandoo ak moom ci l'école bi di saaku nag ndàmpaay pour mën a jóge ci quartier bi.
Jóge fi carrément, parce que fii dëkku fi ñu suy njaboot dëkk fi wóoratul. Ñun dañu yor ay xale yu ndaw. Chaque jour bu ñu xëyee di nooy gasoil bi ba suñuy robinet yi sax, billaay, boo ko tëjee da ngay gis gasoil lu muy génnee, xet bi, xetu gasoil da lay sonal boo ko naanee. Waaw, nañu jàppale si loolu, nañu jàppale si loolu.
Maanaam daal ñu dédommagé leen.
Waaw, jox leen ñu toxal ñuy dem, loolu daal moo ñu gënal.
Waa ji magasin la yoroon ci wet gi, place am nag daal di lakk. Fu mu ne nii xamagul tolluwaay perte yi, waaye mi ngi xamle ni desetul dara.
Dara génnul, matériel tout, lépp luy matériel si biir rek tàkk na, dara génnul. Xam nga, matériel à soudure la, ay poste à soudure yu mag la, am na ay jeep si biir, ay jeep à couper yëpp, matériel métallique daal complet moo newoon si biir. Non, valeur bi mënuñu ko xayma, valeur bi foog ñu toog estimer que carrément, mais mënuñu xayma valeur bi nii nii moom, mënuñu xayma valeur bi. Bu doon somme, bu doon valeur bu ndaw la, mën nga ko xayma, mais valeur bu mag la, mënuñu ko xayma.
Muy joxoñ baram tuuma SAR, Société africaine de raffinage. Pour moom càggante la.
Damay jël huissier mu ñëw def constat bi, après moom moo koy sëkk ak waa SAR, moom moo may gën a maîtriser domaine boobu. Après bu ñëwee moom mu sëkk koog waa SAR, parce que waa SAR xam nañ ne fii gasoil la, xam nañ ko, yàgg nañ ko xam, parce que une semaine avant ñu ngi fiy ñëw di ngàcc gasoil si kër gi ngay jàkkaar lool. Xam nga, kon dèjà xamoon nañ ne gasoil am na fi. Bu ñu ñëwee, bu ñu wax mukk ne gasoil amu fi, ñoom xam nañ ne gasoil am na fi, te du tey, yàgg na.
Ñoom xam nañ ko.
Fuite carburant bi nag mi ngi wéy ba léegi. Képp ku fa yàgg taxaw dafay daal di miir. Fu mu ne nii nag xamaguñu ñu dégâts yi tollu, waaye ñu fa dëkkee ñoo ngi sàkku ci nguur gi ñu gaawantu arrêté fuite yi.
Jaajëfal ko Amadou Bari ci boobu léegi su foofee ca diwaanu Hann. Ñu daal di wax lu jëm si wàllum politique ak waa wàllu Sénégal ak Yewwi Askan yi nga xam ne amal nañu ab ndaje ak taskatu xibaar yi tey jii. Del nañ ci waat nag si ñetti poñ ñu daal di fësale seen ndaje loole. Bokk na ci bu njëkk bi, ñu ne du ñu bokk ci li nga xamante ni bi moo di jongante yi Haut Conseil collectivité territoriales yi. Nee nañu ñoom duñ ci daal di bokk ndax bokkut ak seen i gis-gis. Lu jëm si nag député yees yi nga xam ne samp nañu leen, ñu war a nekk 14eelu législature bi, lu ñu bëgg mooy saa bu ñu tàmbalee ñu samp leen rek, ñoom ñu daal di jëbal ab yoonal goo xam ne day daal koy tasaat, maanaam dissoudre li nga xam ne moo di pencum ndawi réew mi. Déthié Fall ak ñoñam, li ñu daal di xamle it mooy du ñu def benn yoon recours ci Conseil constitutionnel, ndax li nga xam ne moo di élection yi li si tukkee, donte ànduñu ci waaye amuñu si ñoom genn yaakaar. Ci wàllum politique ba léegi, ñi nga xamante ne bi ñoo di député yees yi nga xam ne samp nañu leen, waa Tivaouane Peulh, dañuy xaar si ñoom mooy ñu bu ñu yeggee rek ñoom it ñu daal di amal ay loi yoo xam ne dina tax ñu daal di génn ci li nga xam ne moo di pôle urbain bi nga xam ne bëgg nañ ko amal ca Lac Rose, daal di yokk cër ak yokk daraja li nga xam ne moo di wàllum tourisme foofee ca diwaan ba, ndax mooy li koy gën a suqali jëmale ko kanam. Bu ñu sukkandikoo si docteur Amath Wade mi coordonnateur bu coalition Yewwi Askan Wi foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh, ñu teewlu ay kàddoom ak Babacar Seck.
Projet yi nga xamante ni moom la ñu doon wax ci campagne bi, ndax loolu aussi dafa am solo nit ñi fàttaliku lan lañ leen wax, que commune Lac Rose, commune Tivaouane Peulh Niaga dafa doon commune boo xam ne dañoo bëgg tourisme nekk moteur am. Te pour tourisme nekk moteur am, il faut que ñu jox gëdd Lac Rose. Jox gëdd Lac Rose nag mooy dàq loi yi fi Macky Sall bëgg a def, mooy le pôle urbain. Bu ñu ko fi jëlee, dekkal lu ñuy wax tourisme, fexe ba touriste nekk loo xamante ni mooy principale activité commune Tivaouane Peulh Niaga, bu boobaa suñu commune dina gën a naat, gën a am solo. Loolu daal lu xamante ni moo taxit ñu bëgg wax ni ànd bi dañ ko war a saxal ba suba ak su ginnaaw suba ñu mën a gagné présidentielle bi. Ñi nga xamante ni législative bi moom féete na boor, fal nañu ñaari député yoo nga xamante ni mooy départemental bi, ñoom Tëngéej lañ dëkkoon, waaye fal nañ leen fal bu rafet, te ñun bokk nañ ci. Il faut que ñu am beneen taxawalin ci Sénégal. Taxawalin boobu nag, ndawi PUR, ndawi Pastef, ndawi Wallu, ndawu Taxawu Sénégal, ndawi Grand Parti ak màggat yi nag ñoo war a ànd, ñun ñëpp ñu tabax Sénégal bu bees ci 2024.
Ñu ngi ko doon junj ci bopp xibaar yi, ci passerelle bu nekk ca diwaanu Colobane, ab woto di ab gros porteur moo ko daal di mbëkk, mu daal di màbb. Boogale gros porteur nag dafa daal di am ab guddaay goo xamante ne bi weesu na dayoo bañ leen limal, mu jaar foofee te waru faa jaar, yàq fa loo xamante ne bi askan wi ñoo ko doon jëfandikoo si dem ak dikk gi. Ñoom nag askan wi ñaawlu nañ mbir mu ni mel, ñu ngi fay jaar te wóorul benn yoon, mën naa am jéyee saa su nekk. Maam Abdou Guèye Kassé.
Ci xar kanamu passerelle bi dafa daal di màbb. Ci suufu passerelle bi, débris yi di wane li nga xamante ni moom mooy violence choc bi. Fer yi sax dem ba daal di génn. Mu doon ab décor bu triste bi nga xamante ni képp ku fi romb rek sa xel dafa naan si yar. Comme magasinier bi te nga xamante ni fu muy liggéeyee fii soriwul dara, te muy naqarlu bu baax bi les situation.
Lii dafa ñaaw. Réew mi ñun noo ko moom, ñun la ñuy defaral, ñun ñu war a defaral suñu doom ëllëg. Suñ toogee nii gis nii defar ba pare, ñëw nit jógee fële ñëw yàq ko, te da ngay xool chargement bi jógeewul fii départ, fu mu jógee ba fii, ndax am na homme de tenue wala am na ñu leen di xoolam déet. Ni ñëw ba fii yàqal nu pont bu dem. Pont bi gis nga ko nii wóorul, mun nga fi jaar mu daanu sa kaw wala keneen jaar mu daanu sa kaw. Su boobaa nag ñu naan alors voilà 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 voilà, amul njëriñ.
Si suufu passerelle bi, ngir mën a déglu ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy dawalkatu oto yi, faaw rek nga daal leen di arrêté. Taximan bi moom jàpp na ni accident bile lu mënoon a ñàkk la, ba tax na nag muy woo ku nekk mu daal di jiital li nga xamante ni moom mooy xelam.
Ku dee yaag sa bàmmeel. Oto bi boo bu yebee lu ëpp lii mën naa jur sax leneen, parce que fii descente la. Oto yi mën naa am ñetti oto laalante fi te amul benn njëriñ ci réew mi, amul benn njëriñ ci moom. Xam naa nag mën naa am def koo bett, waaye lii daal nañu góorgóorlu ba mu bañ a tee am.
Tout tànk bi moom di dawal Jakarta moom jàpp na ni nag pont bi daa gàtt.
Te mënees na koo gën a yokk.
Mais lii moom, soo ko gisee, xam nga ne lii nekkul naa li ci fekkoon nit di dox ci kaw pont bi, pont bi màbbu, dina jër musiba naaru laay ci Sénégal. Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ni dëkku teraanga la. Lii nii nekkul loo xamante ni lu normal la fii. Normal pont bi war normal nu koy liggéeyee waroon na mën a gën a kawe ba nga xam ne oto yi suñ fi jaaree duñ mën a laal lii.
Kilifa yi nee nañu identifié nañu chauffeur bi nga xamante ni moom moo waral li ni mel, te itam daal nañuy porter plainte contre moom.
Abdou Gueye Kassé di ko jaajëfal ci boobu la gëstu. Ginnaaw loolee, xibaar yi ñu jot it mooy tëj nañu mujj passerelle ba ngir mën koo defaraat ba mu yemb ngir aar askan wi koy war a jëfandikoo. Ñu ngi ko doon junj it ci boppu xibaar yi, 15 si weeru ut bi dañuy tëj hôpital Aristide Le Dantec, hôpital boo xam ne am na taarix te yàgg na lool. Ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey nag ak ñi nga xam te ne biit ñoo di jumtuwaay liggéey dañ ko yóbbu si yeneen l'hôpital fii ak ñu koy defaraat. Buñ sukkandikoo si docteur Babacar Thiandoum mi nga xam ne mu jiite boobu l'hôpital, mu ngay xam ne it ne ñi nga xam ne ñoo di fajukat yi dañ leen yëgal boobu lay xibaar. Xibaar bi mu ngi koy yeggee Abdourahmane Ly.
Tabaxaat bi mu ngi war a démarrer au mois de septembre. Bu ñuy tabax, normalement service yi dañ fi war a jóge pour ñu mun a permettre ñiy tabax ñu mun a def seen liggéey. Wante tëjuñu ko, service yi ñoom ñooy toxu, dañuy toxu ci yeneen hôpitaux yi ak ci centre de santé yi. Hôpitaux yi nga xamante ne choisir nañ leen, Dalal Jàmm bokk na ci, xam nga hôpital bu mag la, mun na accueillir ay services yu bëri. Choisir nañu Fann. Fann aussi xam nga hôpital bu mag la, mun na jël ay services yu bëri. Choisir nañ Abass Ndao gii jege ñu. Choisir nañ hôpital d'enfants bu nekk Diamniadio ak yeneen centre de santé ya nga xamante ne ñoom ñooy dalal service yi nekkoon ci Dantec pour que ñu mun a wéyal seen liggéey foofu, mun a continuer di jël en charge malade yi foofu. Toxal boobu nag, personnel bi da ciy bokk, équipement yi dañ ciy bokk, wante activités yi da ciy bokk ak malade yi. Bu ñu ñëwee ci service yi, dañ leen di jox numéro, c'est-à-dire ñooñu du ay malades yu urgent, xam nga malade yu dox moom amul urgence. Donc bu ñu ñëwee, dañ leen di jox numéro, dañuy récupérer seen numéro yi, parce que malade yu bëri ñoo leen di woo ne leen yow sa rendez-vous bi suba la wala sa rendez-vous bi ginnaaw suba la. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi ak seen i dossier. Par exemple yow, bu ñu la doon faj tey, ñu ngi ak sa dossier, xam nañ ban jour nga war a ñëw pour ñu faj la. Jour bi bu jotee, ñun dañ lay woo ne la fekk ñu bërëb sàngam. Bu ko defee ñun ñu mën a continuer say faj. Ñooñu bu ñu jeexee nag, dina am ñeneen ñuy soxla service bi, ñu jëlaat ay ñeneen yeneen malade. Donc en réalité hôpital Dantec tëjul, mais day toxu le temps que ñu tabax ko, ñu ñibbisiwaat.
Diwaanu Tëngéej, bokk moomeel ga, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey te tënk seen intersyndical ba, lu ñu daal di bëgg nag moo di ñu yokk leen payor ni que ñi nga xam ne noonu lañ ko defee si ñi nga xam ne ñoo tënk si administration bi yëpp nag. Lu ko may dinañu daal di yëngal, yëkkati seen kaddu ba ñi nga xam ne ñoo di seen i kilifa dégg ko. Su ko defee ñu saafara seen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee. Li ñu bëgg mooy ñu yokkal leen seen payor. Bu ñu sukkandikoo si Jaaji Njaay mi nga xam ne bokk na ci kuréelu syndicat bi foofee, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Seck.
Li ñuy laaj mooy augmentation bi Macky Sall def pour travailleurs du Sénégal yëpp, naka defal agents municipaux yi. Tey nag mooy suñu deuxième sortie. Bu ñettee nag, Sénégal dinañ dégg leneen lu dul lii, parce que ñun tamit dund bi dafa métti si ñun. Ñun ñoo ko gën a yeyoo.
Mbaam gàtt na waaye su jur gi la.
Ñun ñoo gën a yeyoo yokk salaire, parce que agent municipal bu si jëndee ceeb ak diwlin, doo am loo fayee ndox, doo am loo fayee courant, doo am loo fayee location. Donc nag président Macky Sall, ba muy def augmentation 50 000 yi di ko yóbbu 100 000 francs, kenn xaarul décret. Dañu jóg rek yokkandool ñëpp 100 000, mooy si avant Tabaski yi. Kon boobu bu ñu ko defee noonu, nañ ko na yegg si ba si ñun. Sinon bu ñu ko deful nag, dinañ wane suñu doole. Te ba ñuy yokk 100 000 yu avant Tabaski yi, xaaruñu décret, dañu ñëw rek yokk ko. Donc kon ñun dañuy yeb, te nag dinañ wane suñu bopp. Suñu prochaine sortie nag dina demee neneen ñu dul nii. Ah, duñ la ko wax, mais dina demee neneen ñu dul nii. Waaw, ñu ngi wax daal président Macky Sall na faale agents municipaux yi. Sinon ñu ngi koy appelé. Léegi nag ñu ngi wax mairie Sénégal yi, Dakar, Ziguinchor, Kaolack, Guédiawaye, Thiès, na ñëpp génn bloqué Sénégal, wan ne agent municipal yi ñoo fi ëpp doole. Nañ ko def comme ñun ni ko waa Tëngéej defee, na ñëpp génn, parce que ñun ñoo nekk si hôpitaux yi, ñun ñoo nekk si trésor, ñoo nekk préfecture, ñoo nekk si canal yi, si canal yi.
Gëstub ngoon gi dañ koy jagleel tuutànk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bër, waaye nag mënuñoo po nuñ ko bëggee, ndax ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk si yenn gox yi dañuy dund waame bu baax. Teere yi nga xam ne fa lañ daan footballeek yenn po yi, ndox mi da ko daal di nangu. Ñenn ñi sax nee nañu dañuy wutal yeneen ko ñuy jàmbur ngeen mën fa tàggatoo ko mën a def yenn po yi. Ñu ànd ceeg ki nga xam ne moo di Khadija Ndoye Diouf ak Souleymane Diallo si gëstu bi.
Taw yu mujj yi feesal dell yenn koñ yi nekk fii ci Dakar. Loolee tax ba xale yi nekk ci vacances ñu ci bëri amatuñ fu ñu fowee.
Cheikh mi ba vacances jotaan, lim daan def bokk na ci dem ci terrain bi nga xam ne moo nekkan koñ ngir di fa football ak ay xaritam. Lii la nag di li nga xam ne mënatu ko def ndax ndox ba moo fees dell ci terrain foot bi nekk seen koñ.
Comme ñun suñu boy yi moom leen nañuy def toog di lee wala buñ bëggee am envie jouer match, dem louer ci synthétique yi, après plage, après toogaat. Comme lu ñu doon def avant di football terrain chaque ngoon, loolu day wàññeeku ndax ndox beeg yooyu noonu. Affaire day métti kay, vacances kay daanaka yàqu na daal.
Fii ci zone de captage, daanaka xale yi lu ñu programmé woon ci vacances yi daal di nañ koy annulé. Li ko waral nag bokk na ci ndox bu bari bi nga xam ne ñëw na fees ci seen gox bi dell.
Ah, vacances yi de, pour ñu dund ko moom mënuñu ko dundee ci zone bi. Dañuy obligé génne hors secteur, dem feneen. Par exemple ñu dem divertir ci plage yi wala ay manège wala quelque chose comme ça, wala dem resto, mais pas ci zone bi, parce que zone bi leen prévoir woon dajale quelques jeunes, organiser ay affaires comme par exemple ay sorties ci jeunes yi wala defar set setal koñ bi, mais mënatuñ ko parce que instant yi mën nañ wax lépp lu ñu defoon, programme bi ñu tegoon yëpp c'est échoué, parce que vacances yi bul xam kañ lay taw, kañ lay jeex parce que.
Ñu fekk ko mu toog ci buntu këram. Yaay ji li muy xalaat rekk moo di jël ay doomam daldi leen yóbbu feneen fi nga xam ne dinañ fa mën a vacances.
Vacances mënul nekk fi mu ne nii. Xale yi nan ban cadre de vie la ñuy vacances? Zone bi kër yëpp nii la mel, mbedd yi yëpp nii la buujee salte. Xoolal lii, xale yi nan la ñuy épanouir? Xale yi vacances moom xalaatuñu ko. Xanaa ñu lijjantil leen xanaa ay nu mu tuddati, ay villa Saly, ñu dem ay week-end yi bokk, parce que loolu sax maa ngi koy xalaat pour xool xale yi nu ñu leen di buubooy, yóbbu leen benn vendredi, samedi, dimanche, jël benn villa ñu épanouir tuuti, soulager seen esprit yi ci jàng bi.
Xale yi nekk fii nag, mu mel ni du ñoom dong ñoo dul dund vacances yi ni mu waree, ndax boo demee ci yeneen zone yi nga xam ne ñoom itam inondé nañ, lu ni mel la xale ya fa nekk di dund. Waajur yi li ñuy ñaan jamono ji rek moo di lii di plan Orsec bi daal di gaaw rek dimbali leen ba ñu mën a génn ci li ñu nekk, ñu mën a nekk ci jàmm ñoom ak seeni doom.
Khadija Ndat Diouf di ko jaajëfal. Ñu ngi ko doon junj ci bopp xibaar yi, wàllum politique, ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, seen intercoalition bi amal nañu ndaje taskati xibaar yi. Daan nañuy fësal ñetti poñ. Bi si njëkk moo di nee nañu duñu bokk si jongante yi palub conseil collectivité territoriale yi. Nee nañu it duñu def recours ci Conseil constitutionnel ngir li nga xam ne moo di jongante yi nga xam ne moom la ñu génn. Toftal nañu ci it ne bu ñu sampee 14eelu législature bi, li ñuy bëgg moo di ñu daal di koy tasaat nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci Déthié Fall ci micro Alioune Sow.
Ñuy xamal opinion nationale ak internationale ni defuñu recours au niveau du Conseil constitutionnel, ndaxte ñooñu dañu amatul confiance ci ñoom, te peuple bi amatul confiance ci ñoom. Kon ku peuple bi amatul confiance ci yow, nit ñi amatuñu confiance ci yow, classe politique bi amatul confiance ci yow, kon amul lu ñu fay déposer ji ay recours di perdre suñu temps. Góor ca wax ja te ku xam intercoalition bi xam ni lu nu wax rek dañ koy jëfe. Mënuñu tey jii nii Sénégalais yi nekk ci guuta, inondation bi mel ne tulle ak male ci biir réew mi, ku nekk nekk ci metti yi nga xam ni kenn xamul nu mu tey. Ñu ciy profité di leen masawu coono ci metti yooyu. Ku nekk gis dund gi ni mu chéré, ni Sénégalais yi di souffrir guddi ak bëccëg pour mën a assurer le minimum. Ñu naan ñoo ngi dugg ci institution bi nga xam ni leer nañu ni amul benn njariñ ci askan bi. Intercoalition bi à l'unanimité retenir que du participer ci HCCT. Intercoalition bi à l'unanimité retenir que bu nu Yàlla mayee ñu installer Assemblée nationale bi, ñu contrôler Assemblée nationale bi, daanu dugal proposition de loi pour la suppression, pour supprimer HCCT.
Ñu daal di wutali biti réew, doore ko ca réew Mali, ginnaaw cong yoo xam ne amoon na fa 7 fan ci weeru ut bi di dibéer jooje nag, ñi nga xam ne takk der yi def nañu xayma gal, toll nañ ci 42 ñoo xam ne takk der yu si daal di faatu, di loo xamante ni bi daal di am lim bu takku boo xam ne daanaka mooy li gën a takku ci bi ñuy janook ñoom ak way fipp yu ba léegi ci atum 2019 ñu am lim boobee si ñu faatu. Te loolee ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy daal di wooye État islamique la ñu daal di wax ne ñoo ko daal di def. Mbiri nag mu ngi xewee ci dig déggalub réewum Mali ak Burkina Faso ak Niger, fi nga xam ne moo di Tessit la cong googee daal di am. Kon xayma gu mujj gi am nañ ñu toll si 42 ñoo xam ne ñoo ci faatu. Xayma gu njëkk ga 12 la ñu wax, 17 la ñu waxoon ak ñeenti civil. Ca réewum Tunisie la ñu daal di wutali. Foofee nag ñi nga xam ne ñooy saytu yoon ak yoonal di tribunal administratif ba daan nay tegandi si suuf li nga xam ne moom la njiitu réew ma sàkkoon di Kais Saied, di 57 attekat yoo xam ne daa bëggoon ñu summi seen robu attekat. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di saytukat yoon foofee dañu daal di mujj daal di tegaat mbir yi suuf, ndax nee nañu dañu daal di wéyal ab gëstu, te bu fekkee ne gis nañu li nga xam ne moo tàmbalee am 43 ci ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu joxoñoon baaraam, mën nañoo daal di mën a solaat seen i yërëb liggéey, te dinañu mën a daal di nekkaat ay attekat. Mel ni ñoom ànduñu si joxoñ bi nga xam ne njiitu réew mi foofee sa réewum Tunisie daan na koy amal, di bëggoon a summi lu toll si 57 ay attekat. Gëstu bi gox bi mu yóbbu ca diwaanu Njàmbur la, foofe ca Barkédji. Barkédji ab dëkk la boo xam ne mujj na sax doon ab commune, ginnaaw boo xam ne askan wu bëree bëri daan na fay dëkk, diggante ay pulaar, wolof, séeréer ba ay naar, ñoom ñëpp bokk dëkkandoo, dëkkandoo gu rafet, ay xeet yu wuute, waaye nag benn gëm-gëm ak benn gis-gis. Diwaanu département bu Linguère la nekk. Barkédji, xamle gi ñu ànd seeg Seeku Diallo.
Soo déggee tur bi, soo xamul danga naan pulaar la, waaye nag boobu la dëkk olof yi ñoo ko sanc. Booba ba léegi nag am na ay téeméeri at. Barkédji mu ngi jógee ci benn turu garab boo xamante ni ci jamono yooyu moo ëppoon ci boobu la béréb.
Barkédji, benn waay bu doon wax, benn góor gu doon wax Daam moo doon njëkk a ñëw bay si Barkédji. Boobu nag ay ngigis moo fi nekk, ñu koy wax barke. Bu ko tubaab bi ñëwee nag, barke bi mënu kaa kii, mu soppali ko Barkédji. Loolu mooy indi le nom de Barkédji.
Ay xeet yu bari nag ñooy dund ci boobu la dëkk, te dëkkandoo bi rafet lool.
Suñu diggante relation bu ratax la, relation bu baax la, parce que muy pël bi, muy olof bi, muy séeréer bi, muy naar bi, ku si xewle xew jàmm dana fa àgg, ku si xewle xew, dégg nga maam, safaan muy ne ko génn àdduna, ñëpp dana fa àgg. Ñun daal benn la, amuñu, amul ma Sàmb, amul ma Demb, benn la.
Askan wa nag ci mbay ak càmm la ñuy yëngu wa.
Population bi, càmm moo fi ëpp doole, après mbay soog a ñëw. Mbay mi nag, lu tax léegi bariwul, parce que mooy njënd gerte mi dafa cher, te fu ñu koy jaayee au mois de juin day fekk, dégg nga maam, olof bi mbaa séeréer bi mbaa pël bi mbaa naar duñu amati dara. Gouvernement bi, li ñuy ñaan président nga xam ne moom am na yërmande si population, si paysans yi, am na yërmande si éleveurs yi, nañu dimbale daal lu ñu amee, dégg nga maam, jiwu boo xam ne bii dañu koy lebal, du ñu koy jaay.
Dëkk ba nag caada doon lu am solo ci ñoom.
Muy aada olof, aada pël, aada séeréer, aada naar, mooy suñu nekk suñu culture fii à Barkédji.
Ba ñu sancee dëkk bi ba jamono ji, ay jullit ñoo fa dëkk.
Ñu sañcoon Barkédji, man mii di wax ak yow, sama maam moo fi njëkk a nekk chef de canton à l'époque Barkédji, ñu koy wax Mor Dior Ndiaye. Amoon relation bu baax ak sëriñ si, da daan aar sëriñ si, du leen jox seen dund, du leen jox seen lu nekk ñuy lekk quoi. Sëriñ si jàpp leen jàpp bu baax, ñoom tam ña koy ñaanal.
Ay tabax yu jëm ci wàllum yoon wala sax bërëb bu fajookaay manqué na leen bu baax a baax.
Parce que soo commencé fii jóge Barkédji du dem Thiel, suñu amoon rang-rang di gën, soo génn Barkédji, ñu def benn pont, parce que Barkédji seen ndox mi su tawee taw da koy ceinturé, ñu nekk su kaw du mën a dugg. Léegi suñu defoon ñaari pont, benn yoonu Thiel, Benn bi yoonu Wira Ngara, mu defar Thiel ran-ran, def Wira Ngara ran-ran, def Barkédji Tung ran-ran, dana baax trop. Def ran-ran Tung, def ran-ran Torjol Linguère, Torjol Mbelkaaj. Loolu daal dañuy dimbal trop. Diggante ba say dugg dumbal laax na du dem jagali Fuuta, war na am benn pont bu mag ak ran-ran bu mag, oto yi mën a jàll. Dispensaire lañ am. Moo ko fekkee ne suñu sagalo mu am hôpital, parce que Barkédji yeeyu na léegi hôpital, parce que Barkédji dafa am mag, hôpital war soxla nañ ko.
Barkédji mu ngi ci département bu Linguère, lu tolloo ko 163 kilomètre ci Louga, mu nekk ci zone sylvopastorale bi.
Jaajëfal ko Seykou Diallo ci boobu lay gëstu foofu ci diwaanu Barkédji. Jaajëfal leen mbokk yi ñu doon teewlu fu ne ci réewum Sénégal gi si gox yi feccanti ko. Jaajëfal leen mboolem équipe technique bi si njàppandal gi. Fii la ñu yëkkatee jotaay bi lay xibaar. Beneen jotaay 19h45 la doon si kàllaamay nasaraan ak soxna Adama Anouchka Ba nees kis laatu dal ak Cheikh Hassana Fall di wéyandi xibaar yi di wéyandi si www.emedia.sn.